Assane, dama lay waxal benn mbir nga xam ko. Assane, gannaaw bu ma la nuyoo, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku si yow, di ko ñaanal waa kër gi yépp nag. Assane, dinaa la wax loo xam ne ni musuma ko wax doomu aadama si kaw suuf. Billaahi wallahi wa taala, li may wax ni kenn doyu ma sedd ku dul Yàlla suñu borom. Assane, man Ousmane Sonko, damay dégg olof yi di wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la, mais wax boobu man dàq naa ko, bañ naa ko. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ousmane Sonko moo ma gënal man sama bakkan. Man ma dee moo ma gënal Ousmane Sonko dee. Man ñu tëj ma si kaso bi moo ma gënal ñu tëj Ousmane Sonko si kaso bi, parce que man mënumaa jëriñ kenn ku dul sama njaboot laa mën a jëriñ, mais Ousmane Sonko dafa mën a jëriñ réew entier. Kon man sama dund Ousmane Sonko moo ko ëpp njëriñ. Moo tax Ousmane Sonko gënal ma sama bakkan bi. Moo tax saa yu ma xëyee suba maa ngi nekk loo xam dinaa fexe ba xam si Ousmane Sonko lu mu ne. Dara du ma bett si Macky Sall, barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Macky Sall lu mu defa du ma bett. Lu mu bugg a def mun naa ko bañ a yëg, mais bu dawee quelques minutes wala quelques temps ma yëg ko. Assane, man biir caserne Samba Diéry Diallo laa dëkkoon, ci biir caserne bi laa dëkkoon.